Day dem ci xale jigéen ñi, suñu yoon. Ça nous regarde pas.
Wala day guux.
Waaw, ça sa vie privée. Dañ ne loolu nag, soo ko jëlee teg ko ci espace public bi, loolu du li ngay maanaam nekkoo ne mënoo nekk journaliste ba loolu nga ne journaliste laa, damay wax lu ma neex. Donc je dis bien pour dire que tey bu fekkee dañoo appliquer li yoon wax, ñu bëri tey avertir nañ leen wala ñu yemal leen ah mbéju yoon, parce que ñu bëri nag tooñ nañ fi. Ñu bëri laa wax, ñu bëri tooñ nañ. Léegi lu ma la wax sànq, xoolal ñaata nit nga gis ne mos nañoo tooñ. Yow ñaata ngay gis journal PV mu nekk ci journal, c'est interdit.
Koy bëri na.
Procès verbal dangay def bu journal ñu ne le secret de l'audition. Mais c'est incroyable, secret de l'audition, yow ñu déglu waa ji.
Après ñu génnee ko.
Nga génne affaire nga ne le secret de l'audition. Le dossier est pendant, maanaam jour dossier bi yeggugul sax des fois ci procureur ñi, parce que dafa am lu ñu l'enquête, phase interrogatoire.
Mais nag foofu moom ci ah foofu moom enquêteur rek ñoo mën a senn quoi.
Ah, yow kay xam fu mu jógee.
Ah non, mais loolu ah Mais kan moo la ma jox source foofu amul.
Mais phase interrogatoire
Peut-être ñi si nekk am nañ des relations ak je sais pas. Xam nga ndax laa Ah.
Mais dafa grave de. Phase interrogatoire.
Ça a été toujours comme ça.
Procureur jotagul dossier bi sax, presse bi jot ko di ko jàllale. Léegi ñu site yëpp commentaire, waa dégg naa buñ ko dégloo daf ne dañ ko laajee lii dafa tontu lee. Waaw, mais sax yow noo demee xam ko, mais waroo ko xam.
Moo tax mbiru kii Aziz Dabala bi. Gis nga, on a présenté 3 PV ne Labo de wax na lii.
Am nga.
Mu nga foon taxaw na fa, borde nañ ko finalement bi ñu ko joxee, bi ñu ko liberté, gis après gis nga ce qui se passe.
Suñu dëkk bi Vraiment man damay waaru, damay waaru sérieusement. Na day dafa am lu yor defaraat. On doit refaire beaucoup, beaucoup, beaucoup et mille une choses yoo xamante ni vraiment jagul. Dama ne bu juge bi bu ñu la dégloo, yow mii di déglu, yow mi ñuy déglu sax da nga amul droit photo PV bi.
Ah mais Adji Sarr dem na fi bureau doyen des juges. Di filmer di ah Sénégal gën a xewee de. Fu kenn mësul dugg mu dem filmer.
Mais wax naa ko fi keroog, nee naa fi Adji Sarr bu ñu toppoon yoon.
Ah mais Ay war ñoom kasa.
ñam na kaso. Ah, bu ñu toppoon yoon, Adji Sarr ñam na kaso. Parce que li ma la wax fii sànq bokk na si. C'est-à-dire que mënoo nekk ci bureau doyen des juges. Doyen des juges nga xam ne bu ñu lay déglu, c'est tellement sérieux ci confrontation nga xam ne beneen phase la ci Processus procédure.
Enquête.
Nga dem, au lieu nga concentré wu ci li ngay tontu juge bi ak avocat li mu lay wax, sa avocat li mu la wax nga répété ko, ak ki nga joteel li muy wax nga yow tamit nga koy contredire, ngay def sa photo, nga jàpp ni folo quoi, ngay filmer nit ñi. Ki ngay filmer kooku, yéen ñaar da ngeen jote, yaa ngi koy tooñ. Mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays, ce qui s'est passé xaw ma, mais c'est très grave. Jamono jooju dañu waroon xool vidéo bi te ci salle bi, ci bureau sëñ bi, ku ñuy déglu sa téléphone doo ko taal sax, ñu ëpp ba koy manipuler bay photo, bay vidéo. Waaw, léegi Adji Sarr vidéo normal, vidéo du Adji Sarr kii soxna si la vidéo noonu, Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, Ndeye Khady xamal kan la.
Xaw ma kan la vidéo. Léegi nga kooku dañ ko waroon jàpp jamono jooju, non seulement daa tooñ Ndeye Khady Ndiaye, mais daa violé yoon.
Te Diop tey li ñu ko jàppoon mooy ne filmer prison bu Rebeuss noonu. Miir bi rek la filmer.
Parce que waaw.
Ñu yóbbu ko kaso.
Adji Sarr mi waroon na ñam ndax loolu kese waroon na ñam kaso.
Ok, mais ci sama laaj mooy est-ce que bu ñu tollootee fii quand même procureur wartu jël les devants, def point de presse, wax, joxe des détails pour que mu bàyyi nit ñi aussi kenn ku ne rek di ñëw di ci sóobu di wax ak justement la prolifération des réseaux sociaux et tout.
Loolu idéal la, loolu lu gën la. Boo ko defee day parfaire, maanaam day gën a tax mbir mi gën a jekk. Parce que àdduna ñaar moo am: ki war a wax bu waxul, ñi warul wax dañuy wax.
Dañuy wax waay.
Léegi ku war a wax mooy l'autorité. L'autorité bu waxee dara bu xewee, moom la ñuy déglu. C'est-à-dire que par exemple man, dans toute chose, bu doon mbir mi mbirum médecin la, médecine la. Médecin bu waxee, man pare dootuma déglu vraiment waxu keneen. Ah, bu dee mbir mi aussi mbirum maçon la, ah ay tabax, maçon bu ñëwee vraiment du ma fi nekk di débat. Bu waxee lu muy wax, pare naa. Bu dee wàllum également média, muy technique, technicien bu waxee vraiment du ma fi nekk di laajaate vraiment keneen. Parce que ku ne dafa am lu ku ne dafa moom mooy cëram, moom mooy wax. Donc si l'autorité bu dara xewee bu waxee, dangay gis ne rumeur moom dootul amati, rumeur dootul amati, diffusion de fausses nouvelles wax ma du am, mais dootul bëri, mais aussi manipulation yi du am, du bëri. Parce que li tax manipulation ak diffusion de fausses nouvelles am ci fee mooy day fekk ki nga xamante ni moom la ñuy déglu pour mu wax, waxagul. Léegi ñëpp ñi nit ñi bëgg a xam. Am ñoo xamante ni ñoom moom am nañ fit créer histoire, comme dañuy xool seen xel, xel mu sell rek, ñu ne lii méngoo na ak fait bi, ñu commencé di ko expliquer. Par exemple le fait à Pikine Technopole, li fa amoon tey, bu doon yeneen réew da ngay dégg ñu ne alors bu ñu yégee fait bi, da ngay gis l'autorité.
Bi nekk, maanaam le maire de la commune dafay déplacé wu, police ñëw, sapeur yi ñëw. Bu ñu paree, ñu def déclaration, wax lu ñu fa fekk, wax également les faits, comme quoi ñaari nit lañ fekk ñu dee, dee bi ñaaw na, mais police, justice dina ci dindi information judiciaire. Te foofu sax su boobaa, selon ni ko yoon waxee, daf ne article 66 du code pénal, du code de procédure pénale, daf ne bu ñaari mbir yooyu amee, boo découvrir des cadavres ci benn mbir, bu fekkente ni police judiciaire bi dafa dem xool, police dafay informer ki nga xamante ni moom mooy le procureur, qui automatiquement dafay dem ci lieu yi. Bu mënul dem, mu ut koo xamante ni mën na koo teewal, maanaam son substitut wala ku ko day, mu yónni ko. Et bu ko yónnee, ginnaaw bu mu defee, dafay def constatation. Bu defee constatation bi, dafay tijji lu benn information judiciaire pour xam la nature justement, maanaam bu mu déterminer la cause, ba pare mën a topp ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu. Donc ça veut dire que loolu déplacement bi baax na, mais lu doon gën a également mooy bi nga demee nga ne d'accord, fekk nañu fi lii, nga joxe information clé yi. Souvent journaliste yi yooyu ci information la ñuy, parce que di nga dégg naan comme ni ko procureur bi waxee, comme ni ko tel waxee, selon le juge, kenn selon nangam. Su boobaa kenn du fi nekk di utiliser beneen kàddu. Su boobaa boo utiliser beneen kàddu, kooku sa responsabilité dafay engagé wu, parce que mënoo jël li ki war a wax, li mu wax, au lieu nga wax ko, nga jéggi ko fii dem wax keneen. Su boobaa yow yaa ngi ci manipulation, yaa ngi ci diffusion de fausses nouvelles. Léegi nag, par exemple, bu fee amee aussi, quel que soit lu mu doon, si vraiment gis nga ne clameur, rumeur bi rëy na lool, nit ñi bëgg nañ xam te xamuñu. Léegi yow donc non seulement li gën mooy nga génn wax ak nit ñi, nga ne leen mbir mi dey lii la, lii moo ci dëgg, waaye am na loo xam ne ñun duñ ci avancé, waaye ñu ngi leen di garantir ne lépp lu ci yoon war a wax dina ko def, lu war a def dina ko def. Léegi nag li ñu mën a yem fii la ñu mën a yem, parce que en fait l'enquête est en cours. Léegi su boobaa loolu traité journaliste yi, presse bi, loolu la ñuy jël traité ko. Léegi soo deful loolu, luy am mooy gars yi nekk ci TikTok yi am sañ-sañ lool, ñoom ñooy toog, ku ne def live, kaay leen ma wax leen. Te yow li ngay wax, yow gisoo kenn, gisoo papier, gisoo dara, wala nga ne man maa yor loo xamante ni kenn yoru ko. Yow yoruloo dara, yoroo benn këyit. Waaw, da ngaa am fii rek ne sa xel bi ne la ah pourtant nii la de, nga ne loolu la, ngay xool lu gën a jaar. Ah, des fois nga war a expliquer, nga ne waaw, ba mu defee nii et cetera, jour tel et cetera, ngay joxe ay heure, ay date, alors que yow li ngay joxe dara du dara du si dëgg. Donc je dis maintenant, su boobaa, si l'autorité ne ki doit ki bu war a wax waxul, alors ki warul wax mooy wax. Et ki warul wax bu waxee day manipuler, day sos, des fois day rumeur, mais des fois même sax mu wax la koo xamante yow ngay seetaan nga jàpp ni sérieux la, fekk lu mu lay wax yëpp day raconter lay histoire. Et je pense que loolu, pour éviter ko, il faut ki war a wax mu wax. Alors ñi warul wax vraiment, su boobaa dañuy gis ne ñoom dañu am liggéey. Non, parce que bu fekkente ni Youssou Ndour moom moo war a wax ci mbirum mbalax Sénégal, ah bu ci wàllu Bambey taxawee, kenn du ko seetaan, kenn du ko déglu, du dëgg. Mais bu fekkee Youssou Ndour moo war a wax waxul, Wally Bambey aussi ñu ngi wax dañ koy déglu. Ah, loolu la de.
Temps Wally yi bëri nañ quoi. Wally Bambey ak Wally Thiès, mais Wally Bambey dama gëj a gis sax, am na fit de te nga defee ay soirée Gambey, bëggoon na fi sax voyagé, dégg naa. Mu ngi noonu. En tout cas dossier la boo xam ne bëggoon nañu ko càmbar. Xam naa suba incha Allah. Moom Adama Gaye doon ab taskati xibaar, jégalu woon na nag, wooy ne xalifa général yi ne ci dëkk bi yëpp ñu daal di addu, xam ne rek moom ab doomu aadama la, waaye mu ngi wéy di présenter excuse am, waaye terewul mu nga ca ab garde à vue ca diwaanu fi nga xam ne rek moo di division.